Ñoo leen rek, ñoo leen su ñëwee wax ñëw fii wax. Mun na ñoom di baax na. Baax na, c'est bon.
Le 20 juillet 1984, un détenu a été convoqué de chez lui, mu ñëw tribunal, ñu koy jugé. Man, j'étais au tribunal cave, maa ngi woon cave, ma génne di doxantu, ma dégg l'avocat maître Boucounta Diallo muy plaider, muy articuler le code pénal ak le code de procédure pénale. Affaire bi neex ma lool parce que école police bu ma jógee école police yàgguloon. Ma daal di ñëw toog ci biir salle bi di déglu. Mais bu ñu dégloo, le juge Pape Omar Sakho mii mu nekk Conseil constitutionnel, moom moo doon juge ak benn procureur bu jigéen. Est-ce que ñu jugé dem gaañu na sax, waruma tudd tuuram. Est-ce que ñu daal di ko jugé, atte ko ñàkkal. Mais salle bi ñëpp xamoon nañu ne li mu atte du benn dëgg. Détenu bi ne ko ñoom nu avocat bi ne ko: gis nga de, tëj nañ la. Mu ne ko: ñaata lañ ma tëj? Mu ne ko: tëj nañ la un an avec 4 mois de sursis. Mu ne ko: duma ko nangu. Mu daal di jël loxoom, daal di ko dugal ci poosam. J'étais le seul homme de tenue. Ma xam ne kii lu muy génnee nii du baax te këram la jógee, ndekk pistolet la doon génnee. Ma jóg taxaw ci wetam, mais bu ma xamoon ne dama ne moo kii bu reyee ñii man la ciy teg, je suis le seul homme de tenue. Mais bu ma yéegu, bu ma wóoroon ne est du ma laal, naa ko bàyyi mu rey leen ñoom ñëpp, parce qu'ils sont pas dignes d'intérêt. Li mu doon jugé keroog, ñëpp xam nañ ne ay kàcc la, du ay fen la, parce que le prévenu ponkal la, moo ma ut, moo ma sut, ëpp ma doole, benn yax la. Ki mu amal problème liital nit la ku tuuti, kooku ne daf ko daane, daf ko maîtriser. Est muy jéng yoo xamante ne kenn mënu ko tolérer au Sénégal. Mais man sama bopp laa doon kii laa doon aar. Ma daal di nangu pistolet bi. Bu ma nangoo pistolet, daf ko génnee rek, ma daal di dóor ci phalange bi, pistolet bi naaw, ma jëkkante ko ak moom, daal di ko jël. Bu ma ko jëlee, mu ne ma: mais vérifier si c'est ferme, si c'est chargé. Ma ne ko: kii ma ne la rey yéen ñëpp, yéen ñëpp, ñoom ñëpp ñu ne tiir daw.
Sëñ bi.
Waaw.
Ñu ngi lay gis yaa ngi génn léegi di wax ak takk der yi. Lan la, lan moo xew?
Non, c'est que dama doon expliquer booy.
Waaw.
Maa leen gis ne takk der du caage ne lu ñu la jox, ndox bi ñu la jox nga naan. Man bind naa ko sama Facebook, bépp takk der boo xam ne yore nga fetal, yore nga lépp, ñu jox la ordre ne la tiireel ci population bi, man ki ma ko wax dinaa ñëf sa ndey. Man muy takk der bi, dégg nga, ma yore sama arme, nga jox ma ordre ne ma tiire ci population bi, ci yow lay tiire, parce que population moo ma gën, moo ma la gënal population bi. On est issu de la population et on retourne à la population. Man depuis 2012 maa ngi en retraite, maa ngi ci population. Mais ni ma doon liggéey dégg nga.